Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Mbokk yi, koor gi mi ngi ñëw, daanaka jot na. Def ko occasion nga tuubaale ci say bàkkaar. Yàlla, wallahi al azim, boo tuubee tuub bu dëggu, dalay jéggal sa mboolee mi bàkkaar. Bu la neexee, bàkkaar yi na toll ni duusu géej. Moom mooy lan? Ay vague géej. Yàlla dina la ko jéggal. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax ne: qul yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaxfiru dunuba jamian innahu huwa algafuru rahim. Mu ne yéen sama jaam ñi nga xamante da ngeen a tooñ seen bopp. Kon nit ki buy def ay bàkkaar, boppam lay tooñ, waaye tooñul Yàlla. Yàlla mu ne yéen ñi nga xamante ni da ngeen a tooñ seen bopp, laa taqnatu min rahmatillah, bu leen désespéré, bu leen mës a ñànki. Kon boog ne Yàlla dootuma jéggal, nee na loolu bu mës a am ci yow, bul def loolu. Mu ne inna Allaha yaxfiru dunuba jamian, Yàlla day jéggale mboolee mi bàkkaar. Dégg nga li mu wax, façon bi mu ko waxee, mboolee mi bàkkaar. Kon ban moo ci génn? Buñ la waxee mboolee mi bàkkaar, amul benn bu ci génn. Yàlla yépp lay jéggale. Moo xam rey nit, moo xam njaaloo, moo xam góor jigéen, moo xam bokkaale, moo xam lu mu mënti doon, Yàlla daf koy jéggale, lépp lay jéggale. Inna Allaha yaxfiru dunuba jamian, Yàlla neen day jéggale mboolee mi bàkkaar. Innahu huwa al ghafuru rahim, ba pare kuy jéggale ba pare di la yërëm. Amul ne dama laa jéggal ba pare nag di ci teg yeneen condition, déedéet. Da lay jéggal ba pare yërëm la, xam ne yow dalaa bind ci matadi. Kon occasion bu rëy ngi nii, te pourtant yow xamoo sax ndax suba